Comme instant ni Sénégalais ni muy xalaatee mooy lan ngeen fi def, parce que dafa am psychologie yi. Changer pouvoir yomb na, mais changer façon de penser yi moo yombul, tu vois. Léegi nag sas la nag, ah, yan la boo xamante ni dafa délicat, dafa délicat, dafa sensible. Moo tax il faut plus de communication, plus de attention, surtout nag détenus politiques yi, gérer leen jafewul quoi, gérer leen jafewul. Donc je pense que état bi wala Pastef dañu raté entrée boobu quoi, dañu raté entrée boobu. Te bon, rien n'est trop tard pour mieux faire quoi, pour mën ko dabu quoi.
C'est important. Ma bàyyi la nga barkeelu ci ataaya bi, Samuel.
Jaajëf.
It nga jël sa kaas. Ma ñëw ci yow, Samuel. Nga wax ñu yow sa jàngat, lan mooy sa décryptage ci situation bi nga xamante ne nag mu ngi mel ni nag mu ngi bëgg a critique.
Waaw, non, bëgg critique, non, c'est comme ça, politique nii la. À chaque fois foog affaire bi yëngu, mu am ay enchères et tout, gars yi, presse bi yëngal opposition bi. Mais moi je pense que ni patriotes yi ñu ñoom seen problème wala bu ñu amee problème, bu ci kulunaa yi duggee sax fa problème bi jeex. Donc ñun on est si fort que ça. Mais dama koy analyser ci deux angles. Dafa am ñaari angles yoo xamante ni moo am ci mbiru victime yi. Ñenn ñi il demande justice, ñenn ñi il demande l'accompagnement. Léegi comment on va faire pour accompagner leen? Parce que mbirum justice moom, loolu lañ koy bàyyi ak ñoom maître ak ñi nga xamante ni mooy parquet bi, parce que loolu moom duñ ci sori, parce que jàpp nañu ne bu ñu bëggee réew mi tegu ci yoon, il faut que ñuy àtte di daan. Bu ko defee ñun ñi nga xam ne ñu ngi fi nekk tey, bu ëllëgee duñ xalaat yenn yi, parce que loolu mooy rôle justice. Nan lay def ba def ay peines yoo xam ne c'est des peines dissuasives, nga xam ne day ëllëg day fànq yenn yi waroon a am. Donc mais sur aspect politique bi, l'accompagnement des victimes, moi je pense que dafa des, parce que dañu amoon ñun benn force Pastef, mooy du ñu bàyyi mukk suñu combattant ginnaaw, du ñu seetaan mukk suñu ñoñ. Te loolu moo commencé xew fu mu ne nii. Te bu xewee, ñan ñooy principal ñi nga xam ne ñoom lañ ko mën a teg ci seen kaw? Muy ñi nga xamante ni Pastef da leen a jël jox leen ay poste, que ça soit nga nekk ministre, que ça soit nga nekk directeur. Man jàpp naa ne le problème des victimes war nañ ko mën a gérer ci ay secteurs. Yow fan nga dëkk? Ñu ne Médina. Médina am na un coordonnateur, Ousseynou Ly. Ousseynou Ly, fexeel ba yow ñi nekk victime yëpp nga dajale leen. Yow fan nga dëkk? Nga ne man Thiaroye. Thiaroye, qui est le coordonnateur? Ñu ne diw la. Ñu ne kat yow organiser foofu noonu victime yi. Bu ko defee la nga xamante ni tey jii am nañ ko ci ay coordination, ci ay directeur. Directeur bu nekk ñu ne yow sa circonscription fexeel nga gérer ko. Soo ko mënta gérer, nga remonter ko, parti bi gérer ko. Mais je pense que ne parti bi moo nekk ci ay moment de crise actuellement nii, nañ ko wax, parce que man il faut dire les choses telles qu'elles sont, parce que parti bi dafa am ay instances yoo xam ne nii yu bëri yoo xam ne doxatul. Loolu nag moo tax tey problème bii nii ñëw ba yegg si fii. Tey nan lañ doon def bañ nekkee opposition? Dafa amoon lu ñu créé woon mu nekk Sommet de la libération. Sommet de la libération boobu avec Fatima Mbengue, Ousmane Ablaye Baro ak Guy Marius Sagna. Mbooleem ku mos a gaañu ci Pastef, Pastef xam na la avant ñu yegg au pouvoir. Mbooleem ku mos a tëj kaso, Pastef xam na la, dem na ba sa kër avant ñu yegg au pouvoir. Mais mënuñoo yegg pouvoir am problème pour recenser ñooñu wala pour taxaw si seen mbir. Man j'étais témoin, à chaque fois dañ doon dem, te loolu lu ñu doon apporter kenn xamul nu mu toll. Dem nañ Golf ci benn kër boo xam ne boobu c'est un chrétien, mais dafa gëmul Ousmane Sonko, gëm projet bi. Papa ji moo ñu wax ci làmmiñam de ne moom da ko doon aaye ne ko politicien jarul topp. Booy bi gëm bañ jàpp ko ci. Keroog ñu def délégation bu rëy boo xam ne El Malick moo ko jiite, Cheikh Thioro Mbacké, li may wax nii ñoom ñëpp ñu ngi dund, Fatima Meng, ñun ñëpp ñu dem foofu noonu Golf Sud. Keroog waa koñ bi yëpp a génn. Paa bi toog mu ne man de yaakaaroon naa ne kii lii du ci am ndam, waaye de yey na ma tey, ndax daf ma doon wax ne ma Pastef bokkuñu ak ñii. Golf Sud, li ma la wax nii c'était en 2023. Comment nan lañ mën a ñëwee ba 2024 ba 2025 ñu jël réew mi di am problème pour dimbali ñooñu? Loolu c'est un problème boo xamante ni peut-être Ousmane Sonko am na ci responsabilité, mais ñi nga xam ne parti bi da leen a fal am nañ ci ay responsabilité. Ndax kii mi ngi wax sànq benn femme bi doon jëndi garab, Fatima Meng la, tey mooy directrice Pupilles de la Nation.
Que kooku tey warul woon gën a mën a efficace ci li nga xam ne moom la doon def en 2023, ci lan, ci prise en charge ci li nga xamante ni mooy ñooñu. Man am nañ suñu benn boy boo xam ne ni Alioune Sy, dañ ko dóoroon bal ci mâchoire bi, mâchoire bi demee nii, ñu hospitalisé ko fële nga xam ne mooy Fann. Rien que ñun mouvement bi, waxuma la parti bi, mouvement bi rek dañoo dajale woon à hauteur de 200 000 francs yóbbul. Keroog maa ko jox enveloppe bi. Xam nga lu mu ñu wax? Demaat leen ci terrain bi. Te bien que mënul wax parce que boobu dañoo band bopp bi yëpp. Alioune Sy, xaw ma fu mu mujjee léegi, mais kooku dañ ko waroon jël en charge, yóbbu ko Espagne wala Maroc faji ko. Yàlla xam ne li ma la wax nii, man maa jël enveloppe bi teg ko ci loxo au nom de MONAP, parce que maa àndoon ak li nga xamante ni délégation bi maa ko jiite woon. Mais xalaatul boppam ak mâchoire am bi nga xam ne moom tourné na moom. Ñun ñuy wax naan delluwaat leen ci terrain bi, na ngeen fexe ba projet bi aboutir. Alioune Sy anamu tey? Ana ay mbokkam? Est-ce que buñ gisee ñu seetaan ko, ay mbokkam duñ découragé? Est-ce que buñ gisee ñu seetaan ko, ay mbokkam duñ ne lii kat ndekete jaru ko woon? Kon man jàpp naa ne ñi nga xamante ni te maa ngi ciy woo Waly Diouf Bodiang ak Fadilou Keita, ñooñu mën nañoo jouer rôle bu am solo, jàppale Ousmane Sonko ci yenn yi. Parce que Ousmane Sonko, à l'état où il est, y a des choses yoo xam ne mënu ko régler, mënu régler. Alioune Sy bi gaañu nekk Caaroy soxla assistance, loolu Waly Diouf Bodiang mën na ko, Fadilou Keita mën na ko.
Lu tax ñoom ñaar ñu ko xanaa dañoo ay kees wala?
Non, ci ni ma leen gisee ñuy taxawoo Ousmane Sonko. Non, waxuma déedéet, waxuma ñu laal, il faut ngeen déglu ma. Ci ni ma leen gisee ñoom ñuy taxaw Ousmane Sonko. Waly Diouf Bodiang, bu Ousmane Sonko di génn, nga gis nu muy dawee en tant que directeur du port pour xalal Ousmane Sonko, pour teg Ousmane Sonko ci condition yi baax. Fadilou Keita, démb ñëpp gis nañ ba Ousmane Sonko di dem Kaolack ni mu taxawee. Loolu nga bëggal leen ko, nga bañ leen ko, c'est des gens yoo xamante ni dañoo loyal à Ousmane Sonko te yor ay postes de responsabilité yu am solo te mën a jouer ci parti bi loo xam ne dafa am solo. Donc noonu laa koy wooyee yeneen directeurs généraux yi, yeneen ministres yi, même les ministres yi nga xamante ni ils ne sont pas de Pastef, ñu dimbale ñooñu parce que.
Yaakaaroon ni dañ ko waruñu ko personnaliser ci ay responsable, mais ñu créer institution boo xamante ni mooy jël en charge les victimes, parce que bañ ko personnaliser quoi.
Non.
Ci les fidèles wala les ñu gën a jege, ñu gën a sore.
Man waxuma loolu de, man dama je parle.
Non, yow di ngay waxee.
Je parle en tant que militant man.
Ouais. Mais parti bi moo war a créer commission boo xamante ni mooy jël.
Moo tax man la, man je parle en tant que militant. Nekk ci biir parti bi, xam lu xew ci biir parti bi. Damay ñaan ñooñu laa wax ñu jël seen responsabilité, dimbali Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko dañuy dimbali.
Non.
Bu ko
si dimbali Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko n'est pas le responsable en absolu.
Grand, leen naa la xamal. 99 % de boy yi doon xeex, bu du woon Ousmane Sonko duñ xeex.
Moi, je sais.
Xam nga lu tax ñu doon xeex ndax Ousmane Sonko? Parce que yaakaaroon nañ ne kii du leen wor, kii du politicien boo xamante ni bu ñëwee ëllëg lam doon wax dana dëpp carte gi. Te yaakaar boobu moo am ba tey. Nit ñi Ousmane Sonko lañ gëm, moom lañ wóolu.
Mais dafa am loo
Léegi Ousmane Sonko, mais s'il te plaît, boo paree après.
Ousmane Sonko, dafa am loo xam Ousmane Sonko moom moo ko waxoon. Dafa waxoon ni projet bi vision la, perception la. Ousmane Sonko n'est pas indispensable. Même à défaut de Ousmane Sonko nekkatu fi, vision bi ak projet bi dafa war a continuer. Mu am ay acteurs yoo xamante ni ñoo war a taxaw pour yanu projet bi mu dem. Te philosophie boobu noonu la ñu war a demee, que ñu centré lépp ci.
Xam nga, man tey jii waxuma nañ ma dimbali. Waxuma nañ dimbali ñi amul benn problème. Dama ne nañ dimbali ñi am problème. Il faut nga déglu ma, grand. Nañu dimbali ñi am problème, mooy lan? Problème psychologique ak ñi nga xam ne dañoo feebar wala dañ ciy jëlee ay gaañu gaañu. Nañ leen dimbali, assistance loo xam ne parti bi moo koy jël en charge. Organiser ko, parce que ça demande de l'organisation. Man côté bii laa waxee, dama ne Ousmane Sonko, li tax ma ne nañ ko dimbali, c'est parce que fii lu fi waay yanu ci kawam nga koy dóor. Que mu baax, que mu bon.
Parce que
ci kawam nga koy dóor, mooy peut-être le responsable moral du projet. Nan lañ koy dimbalee ba citoyen bi wala élément passif bi du gëm ne politique oto bu panne la, da ngay pousse ba tàkk, ba mu tàkk rek mu dem bala fi. Conception boobu laay bañ mu dugg patriote yi wala nit ñi. Loolu moo tax ma def appel ci li nga xamante ni mooy autorité yooyu nga xam ne man gis naa ne fu Ousmane Sonko di dem, ñoom dañuy jël seen i casquette teg ko nële, jàppale Ousmane Sonko. Ñooñu laa woo pour ñu jël affaire bi en main. Permanence, ñu dem toog permanence, woo ñi nga xamante ñooy cadre parti, parce que tey boo bëggee, boo gisee parti bi di sooxe, parce que peut-être ña ŋànk parti bi, ku ci nekk dafa am responsabilité bu la doy sëkk ak barke. Tey ku demee ni Birame Souleye Diop, ku demee ni Soxna Yacine Fall, ku demee ni Toussaint Manga, ku demee ni El Malick Ndiaye, ñooñu ñëpp ay kàngam lañ ci parti bi. Tey jii ñi nga xamante ni ñooy Cabinet Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko dafa am cabinet personnel am, ki ko jiite mooy directeur Sega Bathily, nu sax directeur APIX bi, Bakary Sega Bathily. Gis nañ fu ne voyage Ousmane Sonko buy dem moom mooy ànd, président buy dem moom mooy ànd. Kon kooku amul jot. Léegi nan la ñuy def ba ñi nga xamante ni ñu ngi fii xam réalité yi, gérer problème bi ba doo lu nekk loo xam ne épée de Damoclès la boo xam ne day tegu ci kaw Ousmane Sonko ba mandat bi jeex? Parce que loolu dañ ko war a régler, jàll ko, parce que tey ñooñu mënuñoo nekk ay victimes éternellement. Il faut que ñu gérer seen cas, régler leen mu jeex, parce que sinon day nekk benn épée de Damoclès boo xam ne day tegu ci kaw Pastef, tegu ci kaw Ousmane Sonko, te pour loolu mën nañu sooxeloo ci lu bëree bëri bëri. C'est la raison pour laquelle je fais appel à ces membres de Pastef yoo xamante ni tey c'est des dirigeants, tey nga bëgg ngeen nga bañ ngeen, ñu jouer rôle bu am solo ci li nga xam ne mooy projet bi. Ñu jël affaire bi en main, ñoom si seen biir ñu toog waxtaanee ko, xool nan lañ koy organiser ba saafara problème bi, mu nekk le bonheur de Pastef, parce que lii suñu problème ñun waa Pastef. Man jàpp naa ne ñëpp ñi nga xamante ni tey génnoon nañ dem marche, c'est des gens yoo xamante ni c'est des gens du projet, gëm projet bi ba dem dugg ci kaso, ñi am ci ay laago. Man jàpp naa ne parti bi moo war a porter loolu pour régler ko.
Ok, alors Ismaïla, bu fekkee jàppandi na, ñu jël Abbas Sow mu amal ab réaction par rapport ak jotaay wi laataa ñuy yeggali ci yenn point yi ci des. Ismaïla, au niveau de la régie, bu fekkee loolu jàppandi na. Donc ñu tolloon ci situation bi nga xamante ne tey victimes yi ñu ngi koy dund ba tax na mënuñu ko muñ, génn nañ ci mbedd bi amal marche di interpeller autorités yi ngir naka la ñuy indee saafara ci li nga xamante ni vraiment jàpp na ne waruñu woon traîner boobaak léegi. Léegi mu def 2 at te ñoom daanaka seen situation bi nga xamante ni moom mooy liñ dundoon ci nguur gi jàll, justice war na leen mën a wax maanaam fu mbir mi féete. Ismaïla, bu fekkee jàppandi na, ñu daal di jël la réaction de Abbas Sow, moom it mu amal ñu décryptage am. Abbas, ñu leen di fàttali waxtu wi ñu toll nii mu ngi fële ca France depuis tournée bi nga xamante ni njiitum réew mi amaloon na ko, ànd ko ki nga xamante ni.